Waaw, moom kay fi mu toll, alhamdulilahi rabbil alamina rek. Maas dañuy ñaan rek Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ci sutura. Waaw, moom daal nañu góorgóorlu rek, yokk ñaan yi te yokk faju gi. Waaw, nañu yokk ñaan yi rek, yokk faju gi, dem ci jàkka yi, dem ci jumaa yi, ñaan sunu borom. Ndax foofu muy bërëb bi nga xam ni bu ma ko doon wax ci ñun, lieu de fréquentation bi nga xam ne moom la nit ki di am. Boo koy seet da nga naan dama seet ko bërëb sàngam. Yàlla ko soxla da ngay dem seet ko ca jàkka ja, du dëgg? Wala ci jumaa ja, foofu muy bërëbu sunu borom. Kon nag li am solo rek mooy ñun ñëpp ñu dellu ci sunu borom, dellu ci Yàlla, ndax fa la ñuy mujj. Fa la njëkkee, fa la ñuy mujj, ndax kenn ku ne ci ñun boo dee fa la dañ lay suuli ci bàmmeel te bëgg nga boo dajeek Yàlla am yiw. Kon na ñëpp dellu ci jàkka yi. Waaw, ñu julli, buñ di jàng alquran, ñaan, ndax mooy dëgg. Biir kër yi baax na, waaye jaani ci jàkk ji moo ko gën. Kon ñun ñëpp nañu bokkandoo def li ñu wax, tijji jàkk yi, tijji jumaa yi, ñëpp bokkandoo julli, ñaan sunu borom Yàlla dolli ñu jàmm. Pour ma wax leen ne nag bu leen jàpp rek ne bu ñu ñaan pour corona bi rek, non, non, bu ñu ñaan pour corona bi, ndax it xamuñ leneen luy ñëw, parce que feebar bi fi jaaru nu mu tudd?
Pes.
Déedéet, am na beneen bu fi jaaroon.
Ebola.
Bi doon daw biir yi.
Ebola la.
Déedéet. Du Ko Déedéet, choléra.
Choléra. Choléra.
Choléra.
Waaw, choléra jaaroon na fi. Booba séntu ñu ne Ebola dina ñëw. Bi corona bi kii bi demee, Ebola ñëw. Ebola ñëpp yaakaaroon nañ ne beneen feebar bu mel ni moom amul du ñëw. Tey ñu ngi ci corona. Ah, kon donc nañuy ñaan pour ba faw rek, ba faw rek. Ah, buñ ñaan pour feebar bi, nañ ñaan rek pour lépp lu mën a doon tolof tolof yi ci réew meeg, jaxasoo gi ci réew meeg, problème yi ci réew meeg yëpp, ñu ñaan rek mu gën a Yàlla gën ñu ko dindil. Moo gën. Mais bu ñu ñaan rek yooyu jëmale ko ci benn feebar, bu dee loolu la koy Ousmane Sali amatul solo. Nañu ñaan pour lépp, pour lépp, pour lépp, pour Yàlla mën ñu ci defal sutura, moo gën. Parce que réew mi métti na, réew mi am na ay taxaw taxaw, réew mi am na ay quelques jafe-jafe, nañ ci boole lépp. Mais buñ ñaanee feebar bi dem, jour yi ñu toog te jaaykat yi jaayuñu, oto yi daw niñ bëgg a dawee, liggéey bi taxaw na lu bëri. Léegi après loolu nañ ko xalaat ni mën nañ am problème, am du déet? Koom-koom bi mën na dellu ginnaaw, réew mi mën na am tuuti yëm problème. Loolu nañ ci ñaanale sunu borom, bu feebar bi demee Yàlla ubbil ñu bunti xéewal, wërsëg wi ubbeeku, beneen feebar bañ a ñëw. Feebar yi mu fi fekk itam ñu ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko. Bu ko defee ñëpp dellu ci jàmm, ñëpp dem ci terrain bi, parce que it bu kenn amul jàmm, kenn du am jàmm. Kon loolu moo am solo. Maa ngi lancé waat appel ñëpp rek ñu dellu ci jàkka yi, dellu ci jumaa yi, ñaan sunu borom, ndax foofa la Yàlla am. Nañu dellu ci jàkka yi, dellu ci jumaa yi, foofu la Yàlla am, ñu jaamu ji ko. Loolu mooy solution bi. Kon Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci kattanam ak mbaaxam. Ñu xam ni Yàlla rek a fi ne nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a fi ne, te moo mën a dimbale jaam. Ku mu dimbale nga am dimbal, waaye ku mu seetaan nga am problème. Kon gars yi, ñu fonk ñaan yi, fonk jàkka yi, fonk alquran, fonk diine ji, bàyyi xel koor gaa ngi ñëw. Yan Yàlla may kàttan ñu def liñ ci war a def, incha Allah. Dañu ne ci yoon nag, ne ci ay mbir yu ñuy dox, nekk itam ci loo xam ne Yàlla ñu ci Yàlla defal ndam, ñu ndokkeel leen ci bala ñu caa yegg, ndax muy suñu kanam, muy loo xam duñ ko wax léegi. Asalaamaaleykum.